Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baada auzu billahi min shari sheytaan, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin Abdullah sallallahu taala alayhi wa sallam. La hawla wala quwwata illa billahi al ali azim. Sëriñ bi, maa ngi leen di siyaar, di leen kontaane ci seet si bi ngeen ma seet si nii, di leen wax marhaban bikum.
Macha Allah. Damay am na ñoo xam ne nag ñu ngi lay commencé xam nga ñëpp xamee nañ ne yaay borom jinne yi, ñenn ñi nee nañ doo ko, ñoom ñooy borom jinne yi. Nu mu demee noonu?
Waaw, sëñ Moustapha, maa ngi kontaan ci laaj boobu nga may laaj. Man du ma borom jinne yi, Yàlla moo ma dimbale ma xaritoog ñoom. Man jinne yi samay xarit lañ, dama ci am ay wóllëre. Loolu nag dafa jiitu sama juddu. Loolu depuis sama maam la woon ba tey, te sama maam ba mu fi jógee léegi def na lu mat 50 at, 50 at. Ba tey jinne yi ñu ngi jëflante ak famille bi. Mbir mi di ñëw, di ñëw, di ñëw tey ba ci man. Lii moo ma booleeg ñoom, Yàlla tàggatal ma leen lool nag, ñu doon samay xarit, ñuy demlante di demal dikkalante ba ci sama famille tey. Képp koo xam ne xale bu ci juddu dina ñëw gane si la, dina ñëw seet si la ak anam bi nga xamante ni wala melokaan bi nga xamee lay ñëwee. Si gàttal daal, pour wax la ne jinne yi am nañ ay àllaq, am nañ ay relation yoo xamante ni yu particulière, yoo xam ne ñu ngi demalante di dikkalante, te ñu ngi si sant Yàlla. Depuis boobu ba léegi yokkute rek laa ci gis, sant Yàlla laa ci gis, macha Allah.
Kon yaa jinne yi maanaam yéenay defandoo lépp, yéenay nekk suba ngoon.
Ba fi may waxee yow nii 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 nii, fi ñu toog nii nii, ñu ngi toog wër ma.
Yow la ñu wër.
Ñu ngi anglais, ñu ngi de, am na bu ci dend ak yow lool, mi ngi ni toog sa wet lool. Waaye ala kulli haal, yow amaan na dina xaw a jafe pour yow nga di ko gis, ndax amaan na nekkut ku ne la Yàlla may wala basiira bu toll noonu nga war a mën a gis jinne. Waaye pour wax la daal, fii ñu nekk ci salle bi, ñu ngi fi nekk juróom-ñaar.
Macha Allah. Alors dañuy dem nag ci jëm ci nga xam ne mooy aajo yi faj yi, waaye am na ñoo xam ne te dañuy am problème bu jàmp lool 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 lool. Problème bu jàmp yi nag, ñaan bu jàmp la ñuy soxla, maanaam boo xam ne jooni jooni, teew mi teew. Loolu nag la ci Cheikh Adji man.
Waaw, ki nga xam ne dafa am problème bu jàmp, problème bu jàmp mooy nga toog léegi léegi rek sa jëkkër woo la ne la bu ma la fekk ci kër ga. Kooku boo woowee Cheikh Aji Thiam, soob Yàlla dinaa la dëj, nee naa la toogal, may def lu may def léegi léegi. Sa jëkkër bu ñëwee daf lay fàtt, day fàtte loolu. Bu ñëwee day mel ni jour bi nga xamee la njëkk a ñëw yëkkati guro ne la am. Loolu ñaanu jooni jooni la. Nit ku nga xamante ni toog na ñu ne ko dañ lay dàq fi nga xam ne fa ngay liggéeyee, ñaan ak jooni jooni am na ci. Am na loo xamante ni 10 minute ak 5 laa koy def ci naafile ci kàttanu Yàlla, kooku dañ koy fàtte. Jafe-jafe boobu dañ koy fàtte. Patron bi nga xam ne moo waxoon da lay dàq, mbir ma dafay jeex. Demeet képp koo xam ne am na jafe-jafe boo xamante ni kem nu mu toll ci yow si métit gi métti, si kàttanu Yàlla boo ñëwee biñ gisantee, ci kàttanu Yàlla dinañ la dimbale, dinañ la taxaw ba nga xamante ni jafe-jafe boobu dafay daal di faar ci saa si. Ala kulli haal, pour wax la daal naan ñun ginnaaw ñaan Yàlla gi nga xamee lañ ñi lay ñaan Yàlla, ndax adduwaawu silaahul muminin, ñun ay jullit lañ, ndax jullit ñaan mooy ngàndaayam. Kon ñun comme ñaan mooy suñ ngàndaay, Yàlla may nañu buntu bu ne pour ñu di fa ñaane Yàlla, buntu bu ne ñu di fa duggee di dimbale jaamu Yàlla yi. Ala kulli haal, loolu moom doonul loo xam ne lu tumuranke fii si ñun, macha Allah.
Feebar yoo xam ne tamit dafay fekk doon feebar boo xam ne tembare mu laaj ñu faj ko ci saa si, ci jooni jooni, loolu tamit dañ ci yëngu.
Daf may dalal léeg-léeg xale yi fii nii. Léeg-léeg damay toog benn bis boo xam ne ma wax gars yi ne leen képp, ma wax suma xale yi ne leen képp koo xamante ni ñëw na fi bisu tey, si kàttanu Yàlla, bu fekkee ne amul, dafa am problème pour dox sax, dinaa ko yëkkati mu dox. Jooni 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 jooni. Loolu yoo Yàlla may nañu ci loolu. Képp koo xam ne indi na jàngoro joo xamante si kàttanu Yàlla jafe-jafe la, daf may dikkal bis yoo xamante ni boo ñëwee jafe-jafe boobu, moo xam feebar boobu, dama koy dindi léegi-léegi. De waaw, daf may dikkal bés yoo xamante ni maanaam daf may dikkal ne naa ko def. Waaye ala kulli haal, bu dul loolu, nit ki bu ñëwee dinañ ko may ay traitement yoo xamante ci kàttanu Yàlla, ala kulli haal dafay wér. Loolu moom du dara, Yàlla may nañ ci tawfeex bu baax, macha Allah.
Mais loolu tamit am ci xeeti gaaw gaaw, am ñoo xam ne dañoo bëgg am am gu gaaw, am goo xam ne maanaam sonn nañu, soxla nañu alal, xiif nañu, mar nañu. Ci saa si ñu am bëgg am am bu gaaw bu lew itam. Loolu
Am am bu gaaw it, am am bu gaaw it dañ ci am bunt yu bare bari. Am nañ ci bunt yu bare bari, wala koo xamee dafa bëgg a am balaa mu sàngoo suuf, ala kulli haal nu mu ñëwee rek dinañ ko dimbale, Yàlla defal ko tawfeex ci loolu. Am am bu gaaw nag am na boo xamante ni ñu ngi koy def si 40 guddi gën cee tuuti. Incha Allahu rabbi, soobee Yàlla di nga téye alal joo xam ne mosoo ko téye. Te alal jooju noo koy téye, moo xam da ngay dox for ko, moo xam da ngay jouer carte for ko, yaa xam, moo xam da ngay tasee xale mu jox la, di nga taseeg loo xamante ni dina la indil wërsëg boo xam ne sa dund mosoo ko téye, ala kulli haal. Waaye ala kulli lu mënti am rek, am wërsëg boobu dina ñëw ci am am bu gaaw. Ñaa nee naa 40 guddi, waaye nag li lim bi gën a bëri mooy 8, 90 guddi, maanaam 3 mois. Lépp loo xamante ni niseroon nga ko, maanaam mébétoon nga ko ci wàllu amam, ci kàttanu Yàlla dina la ñëwal, incha Allah.
Te affaire du ci am benn ngaañ-ngaañ ci am am googu.
Du am benn gaañ-gaañ. Ginnaaw bi ñu la waxee ne sarax bi ak bii ngay def, jël liñ lay jox jox la ko, du amul benn ngaañ-ngaañ, benn loraange amu ci. Ndax am na ñoo xamante ni day comme biñ ne Cheikh Aji dafay liggéey ak jinne, Mooy xaritu jinne yi. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne am na sacrifice boo xam ne di nga ko def bu lay lor. Ay loolu pour wax ne nañ dalal suñu xel, amul benn sacrifice boo xamante ni dinañ ko defloo nit ki mu di ko def naan loxo bu dagg. Am na ñuy def loolu, ala kulli haal xam naa ci lu ba xam naa ci dara. Am na ñoo xamante day indi benn cër bu jógee ci yow. Am na ñoo xamante ni dafay jël sax kenn si seen njaboot, maanaam mu mel nit ko mu mat, nekk nit koo xam ne nit ku matati lay doon, wala mu nekk nit koo xamante ni ala kulli haal daf alal ji dafay ñëw mu daal di faatu. Damay wax ne alal jarul bakkan. Ala loolu moom pour wax la am bu gaaw ma, macha Allah, nekkul dañ ci tagg suñu bopp, nekkul dañ koy kañoo, waaye dañ koy sante suñu borom bi, alhamdulillah.
Macha Allah, loolu ci liggéey bi ci ñaan nga koy def wala jox mu sangu la wala mu naan wala mu takk, ci lan lay demee?
Loolu mu boo moom ala kulli haal rawaan bi moo ñu wax rek, rawaan bi moo ñu wax rek, maanaam jinne bi moo ñu wax li nga xamante lay dikkee. Ndax sëñ bi wax naa la ne nit a ngi toll fii ci États-Unis bëgg faa dem fii ak balaa ñuy wax bés jant bi sona nga yegg États-Unis. Ndéem doomu aadama moo mën a liggéey loolu, waxuma la ak li nga xam ne mooy jinne. Fii nii mën nañu toog li yónni jinne yi léegi-léegi fii ak 2 minutes mu yegg États-Unis ñëw indil ñu xabaar yoo xamante ni wér a wér. Loolu ñu nga xamante ni xamuñ loo jaaxal, waaye loolu alaa kulli haal sant Yàlla bu wér rek lañ ci am, macha Allah.
Waaw, am na ñoo xam ne nag kayit da leen sonal de, maanaam nekk ci mim réew mbaa bitim réew, kayit doon lu leen sonal lool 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 lool. Loolu la Cheikh Aji mën.
Waaw, kayit moom aajowut sax bitim réew wala nekk fii ci dëkk bi. Képp koo xam ne am na jafe-jafe kayit, soobe Yàlla boo ñëwee, loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci am tawfeex, ñu ngi ci am sant Yàlla. Mbir la woo xamante ni lu maam yi daan jëfandikoo ba daan jëfee ba tey, ñu nit ñu ñëw di ko jëfee. Kon képp koo xam ne ñëw na am jafe-jafe kayit, moo xam nga nekk fii wala ngay def examen wala nga nekk bitim réew, kayit jafe-jafe la, am na sarax boo xamante ni biñ la ko digalee ci kàttanu Yàlla, boo ko defee rek sa kayit gi dina ñëw fu mënti am. Soob Yàlla nee naa la ki nga xamante ni mi ngi jëflante ak ay jinne, loolu tumurankewut ci moom. Waaye li mën di am ba am moom, soob Yàlla 40 guddi biñ la ne sarax bii boo ko defee ñu yónnee la li ñu la yónnee nga jëfandikoo ko, kayit gi bu doon nekk fu mu mën di nekk dinañ ko génnee ci kàttanu Yàlla. Loolu moo amul sikk, Yàlla may nañu tawfeex.
Def examen nag ay bac ak BFEM ak
Loolu moom du dara. Ay examen, concours ak lu mënti am, boo ma indilee big bi nga may indil, incha Allahu rabbi, te lu ma koy defee mbiru examen moom wax dëgg Yàlla defal naa ko nit ba tàyyi te du teg benn dërëm suma loxo. Loolu moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy dimbalante ak jaamu Yàlla yi, macha Allah.
Macha Allah, loolu de am na solo. Waaye itam bu ñu soxlaa kayit soxla leen, dana am ñoo xam ne seen diggante du ratax, am ñoo xam ne seen diggante day ñagas lool. Nan ngay def ba boole leen?
Waaye ñi nga xam ne seen diggante dafa ñagas, maanaam am jafe-jafe, moo xam couple la, jëkkër ak jabar, diggante bu naqari, wax nañ ko si njëlbeen, koo xamante ni nga toog sa jëkkër ne la bu ma la fekk kër ga, wala sa diggante ak sa jëkkër naqari, kooku moom boo ñëwee soobee Yàlla am na loo xam ne bi ñu la ko defalee sa jëkkër, waxuma la dina topp sa ginnaaw comme nuy xaj di toppee borom. Waaye contraire bi tamit am na, góor mën nañ ko def loo xamante ni jigéen ji dina ko topp comme nuy xaj di toppee ci ginnaawam tamit, mel ni cereeg soow wala mburoog soow bu dafay neex lool diggante boobu. Ala kulli haal boole ay nit daal, maanaam budul jëkkër, diggante jëkkër ak jabar wala diggante couple wala koo xamante ni sax yéen a ngi bokk nekk nga bëgg juboo am, wala nga nekk ci kër goo xam ne bëgg nga jubale nit ñi, loolu Yàlla may nañ ci tawfeex. Ndax léeg-léeg nga gis kër goo xamante ni kenn du juboo, ñëpp kenn juboo ci, ñëpp di jàppante suba ngoon. Loolu moom képp koo xamante ni ñëw na seet si ñu, bu fekkee jafe-jafe fu mu toll foofu mën nañ koo seddalee noonu, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, loolu am na solo itam. Ñu dem nag, am na ñoo xam ne nag cat di leen a sonal, wala ñu nekk fenn ñu liggéey leen. Liggéey boo xam ne macha Allah sonal la leen. Nan nga ci liggéey, maanaam toj wàllum liggéey wala dindi cat bu topp nit, macha Allah?
Waaw sëñ Moustapha, wàllu cat wala koo xamante dañ ko liggéey, ñu naan ñi naan njabar, cat nag dafa garaaw. Léeg-léeg nit ñi dañ koy doye dal, dañ koy sofental. Yére bu rafet bi da nga koy sol sax nit romb la ne la sa yére bi rafet na, soob Yàlla Yàlla nattu la. Da ngay lekk lu neex, nit ki xool teg la bët rek, musiba dal la ci, cat dugg la. Comme dama koy farale di wax, doomu aadama moo ndéem ginaar la cat jàpp, waxuma la ak doomu aadama. Ginaar gi nga xamante ni bët tegu na ci kawam, làmmañ tudd ko rek mu daal di tegu ci pool, maanaam ñu saaf ko. Waxuma la ak doomu aadama nag, li nga xamante ni bët tegu na ci làmmañ tudd ko. Ñun doomu aadama saa su nekk te duñ musu ci loolu, saa su nekk ñu ngi jéem a fës, te boo amulee gàllaaj soobee Yàlla lu ne mën na la ci fekk. Maanaam pour wax daal cat moom amul benn liñ ko war a saafara lu dul ñëw rek ñu fexe laa dimbale, Yàlla musal la ci cat, ba nga xam ne képp ku la catooti soo moytulee soobee Yàlla lu métti dina ko dal. Waa ngi wax wàllu njabar, am na ñoo xamee nag boo waxee gëmuñ wala duñ takk. Ndéem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la yahoodi njabar def ko ci teen, bañ toogee ba njabar bañ toog bañ am 3 fan, njabar boobu dal ko ci biir teen ba, dëtt di fa génn.
Di jógee si deretu sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, waxum la ak ñun nit ñi ordinaire yi, ñun ñi nga xamante ni tekkuñ dara. Kon képp koo xamante ni mu ngi koy weddi rek, war na jël exemple si ka nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pour wax daal ne liggéey wala njabar, képp koo xamante ni mi ngi ci bëgg a muslu, am nañ ci ay mbir yoo xamante ni soobee Yàlla, maanaam teen bu të. Teen bu të nag bari na lool fële fañ dëkk fa Saalum. Xeer yooyu noonu am lañ ciy def. Képp koo xamante ni soobee Yàlla yëkkati na liggéey bu bon jëmale ko sa kaw, di nga taxaw ci bàmmeelam. Garab gi nga xamante ni tamit dafa am ku fa xaru daanu dee wala lu ni mel, am na li ñu fay jël. Képp koo xamante ni defal nañ la ko nga takk ko, ci kàttanu Yàlla di nga taxaw ci bàmmeelam. Loolu moom ala kulli haal, loolu Yàlla may nañ ci tawfeex bu baax a baax, ñu di ko sante sunu borom bi bu baax, seex bi.
Cheikh Adji Thiam moom la ñu dalal nag, waaye dafa am loo xam ne gannaaw bi ñu xoolee yëg nañ ko ci, ñu bëri wax nañ ko ci ne Cheikh Adji Thiam ak li muy xaritoo jinne yëpp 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 ak li muy liggéeyal doomu aadama yi, am na problème bu mu fi amoon ci diggante ak benn ministre. Gannaaw bi mu la seet si seetee ci élection présidentielle yi, nga am loo ko digaloon, am loo ko waxoon, am loo ko liggéeyal, ne ko di ngeen toog, di ngeen gañewaat, ngeen ñoom ñu gañe, gisaatoo ko.
Dëgg la, am na ministre bu fi ñëw, ba mu fi ñëwee jëflante nañ, bañ jëflante ma jox ko lu ma koy jox, ne ko incha Allah di ngeen gagné si kàttanu Yàlla. Am sarax boo xamee ne sax digal naa ko ko, ba mu yeggee, ba mu defee sarax bi, moom moo ma woo téléphone, def photo envoyé ma, su ma daal di def photo envoyé ma ne ma def nañ sarax bi. Kooku xanaa kooku wax la ne def na li nga xamante ni laa ko digaloon yëpp. Yàlla mi nga xamante ni dara taw ko, ba mu ko defee laa ne ko wax nañ ma léegi, dee nañ ma léegi ne di ngeen gagné premier tour. Yàlla mu dara tawut ñu gagné premier tour, dama koy woo sax du ma jël, waaye nag loolu Yàllaa ngi sunu kanam, àddunaa ngi sunu kanam, te soobee Yàlla bés a ngi ñëw boo xamante ne dox ba ñëw fii nii, wala balaa loolu di am lu métti métti métti, maa la wax ni dina ko dal.
Jox la woon ay avance wala lenn, wala dana woon su fekkee toog nañ dina jëflante ak yow?
Waaw, li ma waxoon mooy que ne bu ñu fekkee toog nañ, am na lu ma joxoon gaa, waaye daf ne ma bu fekkee toog nañ am na lii ak lii ak di dinaa ko def, waaye nekkul alal ji moo am solo, waaye nit dafay sàmm kàddoom. Doomu aadama dafa war a sàmm kàddoom. Lépp loo xam ne wax nga ko nit ki, na doon loo xamante ni ëllëg soo toogaatee di nga ko mën a wax.
Ministre bu siiw la ko.
Ah, ministre kay day siiw.
Non, dafa am ñoo xam ne kenn maanaam.
Kilifa, pour wax daal ci gàttal, kilifa la. Kilifa la ci dëkk bi, ñëpp xam nañ ko. Foo ko tuddul ñëpp xam nañ ko. Kilifa gu mag a mag la.
Te ci campagne fësoon na ci lool.
Ma ne ab ministre kay ñoom ñëpp fës. Dama lay wax ne fësoon na lool, kilifa gu mag a mag la. Tey bu ma ko tudd nga xam ko, amaan na, waaye jarul tudd tur ndax comme ci télé lañ nekk, àdduna dafa doy waar te weer suturay doomu aadama baaxut.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal moo ci ne.
Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi leen di jaajëfal, wax dëgg Yàlla, seet si ngeen ma fi, seet siwaat ngeen ma fi, seet siwaat ngeen ma fi, ndax kóolute gi ngeen am ci man, xam-xam ngeen di taatal, ndimbal jaamu Yàlla ngeen di taatal. Di leen wax ne kontaan naa ci yéen, di wax ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di gërëm, di ziar kilifa diine yi, di ziar kilifa aada yi, di leen wax ne maa ngi leen di nuyu, di leen ziar fu ci nekk, fu waay mën di toll. Di ñaan ngeen ñaanal Yàlla, di leen gërëmaat beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.